Social Majmahun Nurayni fii Fawahidi Darayni, lëkkale dongay tërbiyey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndóol.
يا خير ربي خير مربي طيب قلبي بعد ابتدائي صل وسلم على المتمم وكل يازم بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل يازم بلا انتهاء.
Social bi nag fi mu tàmbalee, ñenn ci mbokki taalibe yi ñoo jekk-jekki xalaat xam ne ñun ci suñ biir am na lu ñuy aajowoo, ndax doomu aadama buy dund Yàlla dana dogal bis ñëw nga mën a di wala wéradi gaar la, te su boobaa da nga bëgg ay taxawu, te amul ku gën a yell ci ñun sa mbokkum taalibe taxawu la, ndax ni ñu Sëriñ Saliou Mbacké boole woon def ñu di ay bokk. Ay bokk nag defe naa ne dañuy jàppante di yëgante, lu ci waay nekk ñu nekkale ko ca. Ba tax na kon ku masaa am lu la gaar wala lu la metti, bala ngay xalaat kenn, sa mbokk mi la gën a jege ci wàllu deret, sa mbokki pas-pas yi nga xam ne ni ñoom nga bokkoon Serigne Saliou Mbacké moom ngay ñëkk a xalaat, te luñ ca man danañ ko ca def. Ba tax na kon bi ñenn ci mbokki taalibe yi xalaatee loolu, xel yi day mel ni yépp ko dajandoo. Mu mel ni bi ñu ko lancé, kenn ku ne bu duggee ci ab noppam, waxuma la ab noppam, waaye day jàll ci biir xolom, mu di ko yëg yëgin woo xamante ne nii day jàpp ne moo ko war a def, moo ko war a taxawu, kenn waru ko caa jiitu. Ba tax na kon liggéey boobu nag bu ñu ko doxalee ay at, tàmbali ci loo xamante ne nii bilan bi ñu génnee mi ngi toll ci 12 millions di 12 millions. Naam ci sunuy bët mën naa nuru lu bari, waaye lu néew a néew la, ndax li Serigne Saliou Mbacké waxoon ne jëf de bu ko suñu borom nangoo borom da koy xeeb, te jàpp naa ne ñun ñi teew fii kenn ku ne xeeb na jëf jooju, ndax kenn ku ne boo sañoon tey sa mbokkum taalibe lu ko gaar ak lu mën a doon yaa ciy taxaw biir, yaa ciy taxaw biti, ndax yéene yi àgg na foofu tey jii. Kon bu ñu dellusee fii tey fas yéene wóyale loolu, fas yéene koo taxawalaat, fas yéene koo feddliwaat, kenn ku ne ci ñun na jàpp ne bu jógee fii tey mooy ambassadeur social bi tey. Fu mën a nekk ci gox bu mën a nekk moo fa war a taxawal social bi, moo ko fa war a lancer, moo fa war a collecter la fay jógee ba lépp daje ñu mën cee liggéey sëriñ bi liggéey boo xam dana kawe suñu njort. Kon ñu ngi ci soññaat suñu bopp njëkk, ñun ñi nga xam ne ñoo gën a tuuti ci mbooloo mi, waaye di ci soññ képp koo xamante ni sañ nañ laa soññ ci tolluwaay yi ñu toll. Waaye suñu jëwriñ yi nga xamante ni ñooy suñuy kilifa, di suñuy lépp, di suñuy baay, di suñuy nijaay, di suñu lépp, ñoom ñu ngi leen di ñaanal, wax ñu ñaanal ñu. Waaye nag mbooloo yi nga xamante ni sëriñ bi jiitaloon na ko ci seen ginnaaw, fu ñu mën a nekk ñu di leen diglu, di leen may nopp. Ku ci gis koo xamante ne nii yaay jëwriñam, yaa ko war a soññ, maa ngi lay ñaan lillaahi wa rasul nga soññ ko ci social bi ak fu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, ngir doxin wu mu ci doon dox mu gën koo yokk, gën koo fulaal te gën koo bàyyi xel, ngir fii ñu bëgg liggéey bi àgg ñu mën ko fa àggale diir bu néew lu kawe suñu njortu. Ndax Serigne Saliou Mbacké mi ñu yar, kenn ku ne xam na ne li mu réalisé ci àdduna mu ne su ko li mu ne su ko xiyaas, te ak njàmbaaram ak pas-pasam ak pastéefam rek moo ko ko may. Kon ñun ñi nekkoon ci ak keppaaram, bu Yàlla dogalee tey ñu dem ba wëlbatiku taxawaay boobu mu doon taxawee, kenn ku ne xam na ne lii moo jiitu woon ci ab taxawaayam. Mësta bëgg nit nekk ci daara ji dara dal la ngay dem ci say bokk mu di la ñu di la faj wala ñu lay taxawu ci dara. Moom dafa bëggoon képp ku ñu ko jox léppam moom la war, rawatina lu jiitu ci am fajam. Kon buñ demee tey ba taxawaay boobu mu doon taxawu ñun ñu nekkal ko ca, dañuy jàpp ne kon la Serigne Saliou Mbacké bëggoon am na ko tey jii. Kon loolu bokk na ci taxawaayu social bi. Moom mel ni tamit léeg-léeg lu mel ni kaabu critique feeñ, La ca war a dem nekk lu baree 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 bari loo xamante ne nii xëy na buñ ko doon jël ci keesu social bi mën na caa bañ a mën a génn, wala bu ca génnee tamit la ca des du bari. Ñu taxawal li ñuy wax kaar bi. Kaar bi nag, ku dugg ci kaar bi yaay génne sa paas ak loo mën a paas rek, boo ko joxee ñu dajale ko, loola dana mat lim boo xamante ni moom lañ soxla woon ba man caa weesu lañ soxla woon. Loola tamit di taxawaay bu rëy boo xamante ni mbokk taalibe yi di ko taxaw, ku mel ni Sëñ Abdou Lahad Diop nekk ca diwaanu Italie, moom itam ñu ngi ko ci ñaanal baax ak ñi mu ko daan àndal ñëpp. Mu mel ni kon buñ dee lim taxawaayu social bi bari na lool ci xeeti ndimbal ak xeeti taxawaay yoo xam ne nii mënee su koo jeexal, waaye lépp rek luñ ci def rek xeeb nañ ko. Kon sëñ Mamor Kane, secrétaire général, la ñuy jox kaddu gi, bu ñëwee dana lim bilan bi ñu fi jàllale incha allahu rabbi depuis 2 at yi ñu weesu incha allahu rabbi. Sëñ Mamor, bisimilah.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi lay nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifatul am. Yàlla na ko saa borom dëgëral sa sàmm ko, sa mu àggale yéene san ànd ko moom. Waaye noonu it la ñaanale sëriñ Cheikh moom sëriñ Saalihu, suñ borom dëgëral ko, yokk aw fanam ba mbooleem naal yim naal ak mébét yi, suñ borom may ko tawfeex mu àggale ko san ànd koog moom. Noonu itam lañuy ñaanale mbooleem njabootuk sëriñ Saalihu gi, ay rakkam ak magam, njabootuk sëriñ Touba gépp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Noo ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci boole gim ñu boole ci njabootuk sëriñ Saalihu. Bég nañ ci lool, waaye ñu santaat Yàlla, sant sëriñ Saalihu ci bim ñu tànnalee mag ñu mel nii, boole woon ñu ak ñoom, ñu doon ñu làddanti ak a lijjanti ak a teg ci yoon ban agsi fii ñu agsi. Kon noo ngi ci sant Yàlla baax a baax, waaye itam di sant suñ mag ñi nga xam ñoo nekk fii, di suñuy bàyyi, di suñuy jëwriñ, du suñuy sëriñ. Noo ngi leen di sant cant goo xamante si nii am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Cant gi nag li ko waral muy wàcce gi ngeen wàcce seen bopp ak safoo ngeen safoo liggéey bi, ànd kook ñun, di ñu dimbali, di ñu làddanti, di ñu teg ci aw yoon. Li waral loolu mooy bu leen neexoon ngeen ñun kat ay mag lan, donte liggéeyal Yàlla kenn du ci wàcc, waaye am na liggéey boo xam ne boo ci tollee ci fii danaa boo amee 60 ans da ngay dem retraite, lu bëree bëri daf lay wàcc. Waaye day mel da ngeen a gën a takk seen ndigg, yokk seen laxasaay ne ci kanamu liggéey bi, ci liggéey yépp nag. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Ba waral na ndaw ñi tamit lu doon doon jàmbaar ak lu nàmm nàmm seeni xel, maanaam danoo jël seen bët teg ko ci seen doxin, jéem a nekk fi ngeen nekkoon. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu. Jataayu tey jii nag, sëñ Abdou Khadir Jili Seck wax na ko, sabab gi dara waralu ko lu may liggéey bu am solo bii nga xamante si nii dañ koy liggéey ci biir kër gi, ngeen jëloon ko teg ko ci ay loxo, ñu doon ko doxal ba agsi fii ñu toll nii. Dafa jaaru nag buñ doxee ab diir, waa kër gi daje ak njabootuk sëriñ bi, ñu leeral leen liggéey bi, nin ko nose woon, nin ci doon doxe, liñ ci def, liñ ci def, fi ñu ko jëlee ba agsi fii ñu toll, ñu gaaral leen ko ak ñi nga xam ñoo doon taxawu liggéey boobu. Loolu rek mooy sababu jotaay bi, waaye suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Kaddu yi nga xam ne maa ngi ko yëgat yépp nag, mi ngi jóge ci kaddu jëwriñ sëñ Mahmoudan bi nga xam moo jiite woon liggéey bi, ak sëñ Assane bi nga xam moo toppan ci moom, ak mbooleem ñi nga xam ñoo nekk ci comité directeur bi. Ci seen kaddu laay jéem a waxee, donte lott naa ci tamit. Kon ñu xam ne kaddu gii may wax si ñoom la bàyyi koo, waaye lépp loo xam ne njuumte nekk na ci, ngeen jéggal ma ko, xam ne ñàkk xam kuy wax la ak ñàkkam leerug làmmiñam, waaye jublu gi ak yéene gi mooy lépp leer. Kon loolu ñoo ngi leen koy jéggal bu baax a baax. Ginnaaw loolu tamit, noo ngi sant ñoo xam dañ fee teew. Ñun suñ biir na li may jàpp mooy ñun moom duñ santante, ndax kenn ku ne yaay yow yaay sa moroom, waaye dafay am ñoo xam dañ fee teew, lu mel ni benn association boo xamante si nii dañ leen doon wooye Priorité de santé de Sénégal. Danoo amoon collaboration ñun ak ñoom, Yàlla dogal liggéey bi saf leen lool ban ànd kook ñoom. Ñooñu nag dañ fee teew, ñu yebal si kenn koo xamante ni dafa jóge ba Daarul Moxti ngir safoo suñ liggéey bii teew fi. Ginnaaw loolu nag, kilifa yi fi toog moom, seenu tudd seen tur ak seenu siyaar leen mi ngi ci suñ xol, waaye jëwriñ bu ñëwee incha Allah bu neexee Yàlla Dana mën a gaaral ñooñu nga xam ne si ñoo fi teew. Kon loolu, kon li ñu njëkkante rek mooy dañuy indi ak bilan ci liggéey bi. Liggéey bi nag, ni nga xamante si nii ni lañ ko jàppee, lañ ko liggéeyee, mooy danoo wax ni année 2017 liggéey nañ ci social bi, jàppale ci ay doomu aadama lu tolloog 548 250. Biñ demee ba année 2018, génne nañ ci xaalis boobu yi lu tolloog 800 000, jëmale ko ci njabootu sëriñ bi nga xamante si nii aajo woon nañ ko. Biñ demee tam ba 2019, liggéey nañ ci biir liggéey boobu, génn ci xaalis lu toll ni 1 470 000 yoo xamante si dañ koo jëmale ci ñoo xam ne aajo woon na liggéey boobu. Bi Yàlla dogalee ñu dem ba année 2019, si lan daje waxtaan, ñu ni nan nosaat liggéey bi, waxtaane waat ko, jëmmal ko ba ñëpp mën koo xemmeem, mën a tàbb ci biir liggéey boobu ngir doxin bi gën a mën a gaaw, ban mën cee def loo xam dana yéem àdduna. Liggéey boobu bi ñu ko taxawalee, ñu utal ko ay bànqaas ak yoon ak i sàrt. Liñ njëkk a def nag biñ dooree liggéey bi mooy dem waxtaan ak ki nga xam moo nekkoon kilifa ak donga yi, ginnaaw bu ëpp ci mbooloo mi sàkkoo, muy sëñ Saalihu Sàll, waxtaan ak moom liggéey bi, leeral ko bëggu liggéey bi ak jublu gi mu ànd seeg ñun. Ñu ne kon nan dem ci sëriñ Seex mi nga xamante si ni moo fi nekkal sëriñ Saalihu di suñ kilifa, leeral ko liggéey bi moom itam. Fekk na laata ñuy def loola, daje nan ba tënk ay bureau ak yoon ni kat bala ñuy dem ci sëriñ Seex dana war a yóbbu lu dëgër, lu wóor, loo xamante si ni bu ñu yeggee ñu mën koo leeral. Bi Yàlla dogalee ñu yegg leeral ko liggéey, moom sëriñ Seex dafa wax ni bu ngeen àndee sa bañ a tàqalikoo, sa def ngir Yàlla, da ngeen def mu'jiza. Loolu la ñu waxoon. Daal si bokk, daal si bokkul ak njabootam, daal di wax ne fu ngeen toll naa ngay xam. Loolu mooy li nga xam ne bàyyi ko woon, jële ko sëriñ Seex. Kon muy ndigal lu wóor loo xam ne jëfe nañ ko. Ci biir loolu nag, liggéey bi ñi nga xamante si ñoom lañ ko tënkoon, ñu ne sëñ Mahmoudan mooy jëwriñ ji, ñu toftal sëñ Assane Sall. Ñu ne léegi day mënta ñàkk kuréel tamit day am secrétaire général. Ñu def moo ko man mii di wax ak yéen, toftal ci sama ginnaaw sëñ Mouhamadou Lamine Ka, sëñ Fallou Ndiaye Mbeelañ, sëñ Ahmad Dam Silla. Ñu ne nam ab kuréel tam buy dox mënta ñàkk am ñoo xam ñooy finance. Ñu jëloon sëñ Abdou Lahad Ndiaye xewar ak sëñ Saliou Ndiaye, ñuy féetewoo loolu ñoom itam. Ñu ne itam kuréel bi tam mënta ñàkk, ginnaaw dañuy dimbalee ñoo xamante si ni ñi ni dimbali, kuréel boo xam ñoo leen taxawu di leen saytu. Loolu ñu defoon sëñ Samba Diaw mu jiite liggéey bi, ànd ko ak sëñ Basirou Sène, sëñ Sidi Siwaare, sëñ Modou Taye, sëñ Khadim Sène, sëñ Abdoulaye Ndiaye, sëñ Abdou Lahad Gueye. Trésorier ñu defoon ko sëñ Sidina Diagne ak sëñ Cheikh Modou Gueye, ñu yor loolee. Bi Yàlla dogalee itam ñu ne tam ab kuréel tam buy dox mënta ñàkk koo xam mooy yaatal liggéey bi. Ñu ne kon ma dañuy fal communication, ñu defoon ko sëñ Saliou Samb mu jiite ko, ñu toftal sëñ Cheikh Touba Faye ak sëñ Balla Sila Japon ak sëñ Sayer Kane, sëñ Modou Gueye Jaxate, sëñ Afe Cobaan, sëñ Cheikh Fall Touba, sëñ Saliou Thiam, sëñ Massamba Diop, sëñ Soxay bu Ndoy, sëñ Moussa Seck ak sëñ Cheikh Touba Ndiaye docteur. Yii mooy yi nga xamante si nii moom lañ tënkoon. Ñu ne tam ñiy dund ñun soxla ak ñaan social, ñi fi bàyyi ko tam soxla nañ ñaan. Loolee ñu jiital ci sëñ Modou Mamour Bousso, sëñ Mor Ndiaye Café ak sëñ Sayer Kane, ñu yoroon liggéey boobu di ko doxal, nga xam ne aji moo jot dana wàcceb kaamil ñaanal ko suñ mbokk way daw li jiital ci suñ yaakaar ja sëriñ Saalihu. Si biir loolu tamit ñu ne kuréel bi tam mënta ñàkk ñoo xam ne tamit ñoom lañ tuddee comité directeur, nga xam ñoo gën a féete kaw liggéey bi, mën di ko nas ak a nocci lépp lu ñuy def, ñu di ko fa waxtaane. Bu ñu amee dëppoo déggoo, loolu boobaa des na ko mën a wéyal, nga xam ñoom ñooy doon bopp mbooloo mi, kon ñooy doon mbooloo mi. Lu ñu tënk rek, incha Allah, bu neex Yàlla, mbooloo mi dañ si jéem a wéy. Loolu tamit comité directeur ñu tànn ay nit, matoon na 32 nit. Sëñ Mahmoudan jiite, sëñ Assane Sall, sëñ Abdou Ndiaye jëwrin, sëñ Sohaybu Ndoye, sëñ Mamour Boussa, sëñ Cheikh Jenn, sëñ Moustapha Gueye, sëñ Mujjaañ Ba, sëñ Fallou Ndiaye Mbelañ, sëñ Muxtar Silla Tay ba Sanc, sëñ Balla Silla, sëñ Abdoulaha Diop, sëñ Salihu Sàmm, sëñ Mor Faye, sëñ Dame Jaxate, sëñ Samba Diaw, sëñ Xaadim Seen, sëñ Fallou Ndiaye Donga, sëñ Sidina Diagne, sëñ Basirou Sène, sëñ Jili Seck, sëñ Abdoulaye Ndiaye, sëñ Cheikh Modou Gueye, sëñ Pape Diop, sëñ Dame Dia, sëñ Xaadim Gueye Gëm, sëñ Lamine Ka, sëñ Modou Taye, sëñ Abdoulaye Gaye, sëñ Cheikh Touba Faye ak man mii di wax ak yéen ak sëñ Basirou Ndaw. Ñooñu ñooy nekk comité directeur, nga xam ne liggéey bi lu ne ñoom dañ koo war a xam di ko waxtaane ba mu mën a jàll. Ñu itam mënta ñàkk tam ay coordonnateur, ndax dañ ko defoon ay carte de membre ak ay reçu. Loolu ñu dañu bëgg région bu si ne wala dëkk bu si ne suñ ko social mënee am, day am koo xam ne moom mooy jëmmal foofa mbooloo ma, di mën na représenter social bi, di jaay carte yi ak reçu yi.
Ñu ne dëkk bu ne day am benn coordonnateur, coordonnateur ba am ay collecteur, ñu ànd liggéey bi. Bu dee fu mel ni Touba, ñu tànn sëñ Abdou Khadir Djili Seck mu nekk coordonnateur waa Touba, lijjanti ay collecteur am wala ñu jox ay collecteur ñu ànd liggéey bi. Collecteur yi moom xam nañ leen, waaye dañuy tudd coordonnateur rek. Bu dee fu mel ni Ndakaaru, ñu tànnoon fa sëñ Xaadim Gueye ak sëñ Modou Taye, ñu nekk coordonnateur Ndakaaru, yor carte yi ak reçu yi di ko joxe. Bu dee fu mel ni Diourbel, ñu tànnoon sëñ Xaadim Ngom mu nekk fa social bi, yor carte yi ak reçu yi. Bu dee fu mel ni Thiès, ñu tànnoon fa sëñ Papa Diop mu nekk fa moom itam, yor carte yi ak reçu yi. Bu dee Louga, ñu tànn sëñ Jili Lo mu nekk fa moom itam. Bu dee Kolda, sëñ Modou Mbaye lan tànn mu nekk fa social bi. Bu dee Saraya, frontière Mali ak Sénégal, sëñ Mouhamad Wilane moom moo fa nekk. Bu dee Kaolack, Alaaji Sini Tall moom moo fa nekk. Bu dee Mbour, sëñ Abo Jaxate moo fa nekk. Bu dee Fuuta, sëñ Seexuna Lo moo fa nekk. Bu dee diaspora bi, sëñ Balla Sylla Japon moom moo fa féete, moom moo amagoon ay carte yoo xam mi ngi koy yaay. Nii mooy li nga xamante si dañ tënkee liggéey bi ngir muy jàll. Bi Yàlla dogalee nag liggéey bi dox ba tollu foofu, li ma njëkk a wax ci bilan nag mooy année 2017, 2018, 2019. Bi ñu demee nag ba année 2020, ñu jëmalaat liggéey bi. Nin ko defee mooy 2020, li nga xam moo fi dugg ci ab xaalis ci carte de membre mi ngi nekk 3 508 400, mooy li nga xam carte membre dugal na ko fi. Bu dee li nga xam moom lañ tuddee car bi ci daw loo xam mooy jëm ci yittey kër gi, dem na ci 7 808 950, daw na ko 7 800 884 950 moom la daw. Bu dee li nga xam ne si ni nag 2019, li nga xam moo fi desan ci compte bi nekkoon 1 684 370. Buñ totalee loolu lépp na ci xaalis année bi kon 2020 bi mu nekk 11 250 240, mooy li nga xam moo fi daje woon année 2020. Ñu fere ko ni ñu ko feree nag, waa saytu Dakar ci seenub liggéey traité na année 2020 lu tolloog 102 yoo xam ne kenn ku ne xool na li nga méngoo ci liggéey bi, ñu jël ko jox la ko. Loolu seen bilan mi ngi nekkoon 3 623 550, moom la année moom lañ def daaw ci année 2020 bi ci waa saytu Dakar. Bu dee frais secrétariat, li nga xam dañ ko def ci ay frais moom itam, seeni frais mi ngi dem ci 672 480, mooy li nga xam moom lañ fere. Bu ne frais secrétariat nag, mooy li nga xamante si nii mooy jëmmal liggéey bi ak li nga xam ne mënta ñàkk ñu de ko tënk ak a nos. Jëm ci kër yi nga xam ni tabax nañ ko fi, defar ko, mi ngi toll ci 4 003 950, mooy li nga xamante si ni defar nañ ko ci kër yoo xam jëmmal nañ ko fi. Bu dee li nga xamante si ne moo jëm lu jëm ci suukaru koor ñu doon jox ñi nga xam ne aajo woo nañ ko, rawatina di ko siyaare suñu mag ñi, toll na ci 827 000, moom la génnoon suukaru koor. Bu dee li nga xam ne moo jëmoon ci Xelkom ñi barkeeloon ko ci suukar, nekkoon na 400 000. Bu ñu defee total loolu yëpp nag, moom moo nekkoon 9 555 580 875, mooy li nga xamante si moo nekkoon xaalis boobu. Waaw, 2020. Léegi bu dee année 2021, li nga xam social bi dajale na ko moom itam, waa Touba dugal nañ ci compte bi 1 800 303 660. Bu dee Dakar, 1 076 000. Bu dee Thiès, 145 000. Bu dee Mbour, 112 000. Bu dee Diourbel, 30 000. Bu dee Louga, 15 500. Bu dee Japon, 203 230 000, 233 000. Bu dee car bi li mu daw mi ngi nekk 2 667 200, moom la car bi at dugal ci addiya. Bu dee addiya yi nga xam ne si mi ngi bàyyi ko ci suñu kilifa gu baax ga Serigne Cheikh, Yàlla ko saa borom dëgëral sa yàggal ko fi, mu joxe woon ci compte bi 1 596 000 yi nga xam ne Serigne Cheikh Serigne Saliou def na ko ci compte bi. Li ñu tudde woon lépp loo xam ne mi ngi jëmoon nag ci ay jaayante nga xam ne ay nit ñoo ko joxe, mën nañ leen tudd. Ku mel ni sëñ Cheikh Fall kan joxe woon 200 000, sëñ Modou Cissé France joxe woon 500 000, ak jaayante yi nga xamante si nii sëñ Fallou Ndiaye donga moo ko doon laaj, ànd ko sëñ Dame Gueye, ak li nga xam ne si maam suñu magi donga yi ñoom ñoo ko yoroon, mu doon restant boo xam dafa nekkoon seen loxo, nekk 300 nangam mille, ak li nga xam ne dañ ko génne mu nekk ab projet nekkoon 400. Loolu boo ko totalee day nekk 2 740 000, 2 740 000. Projet bi nga xam ne dañ ko génne woon ngir lu jëmale kanam social bi, moom itam nekk 425 000. Total boobu yëpp kon ci xaalis mu nekk 12 567 730, mooy li nga xam moo daje ci année 2021, 2020. Léegi moom nu ko financé, bu dee waa saytu Dakar boobu ñu ngi traité ci malade 130, 130 personnes. Kenn ku ne ñu xool li nga méngool ak li nga yeyoo, ñu jox la ko. Loolu mi ngi nekk 8 121 595 moom la waa CFK frais ren jii, 8 121 595. Bu dee frais secrétariat, seeni frais mi ngi dem ci 1 224 810. Bu dee suukar koor yi nga xamante si ni doon nañ ko joxe, moom itam mi ngi nekk 1 072 000. Bu dee li nga xamante si banque bi moo koy dagg, mi ngi nekk 47 440. Total boobu yëpp boo ko boolantee mu jox la 10 465 845, mooy li nga xam moom la fay ren jii. Restant bi nga xam moo des ci compte bi mu ngi nekk 2 101 885, mooy li nga xamante ne bii bi at mi tëj loolu lañ bàyyi ci compte bi. 2 101 885 moo des ci compte bi. Kon lii mooy li nga xamante ni moom la social bi liggéey. Ci biir liggéey bii nag kon ñi ngi ci soññ suñu bopp, di ci fàttali suñu bopp ci liggéey bi, kenn ku si ne jàpp nag ci liggéey bi. Ñu waxoon na kon ba Yàlla dogalee ñu daje ba leeral bilan bi na kon ñu xamal leen kon liggéey bi ñi nga xam ñoo yoon liggéey bi di ko liggéey ak nii ñu am na loo xam des na moom itam, ndax am na loo xam seq nañ ko ci doxin boo xam social bi dox na ko fi ci ay collaboration, tudd naa ko sànq, muy ñi nga xam ñoo fi teew, muy waa santé. Amoon nañ collaboration boobu doxoon na suñu diggante ñun ak ñoom ban defoon ay antenne médicaux ci màggal gi, defoon benn kër Sëriñ Saalihu, defoon benn kër Sëriñ Mourtala Sëriñ Saalihu, defoon benn kër Sëriñ Jiili mu Sëriñ Saalihu. Nga xam loolu ñun dañ ko àndoon ak ñoom ci seenu jàppale, moom laa ne ñoom teew nañ fii. Bi Yàlla dogal tamit loolu jàll tamit ci démarche sociale bi, social bi dox na ba am na terrain boo xamante si mi ngi nekk Mawaahibu, ñaari pàkk yoo xamante si jox nañ ko social bi, nga xam ne tam loolu ci moomeel social bi la, nga xam ma nga fay tege. Loolu tam lu mu dox la. Ci biir loolu tamit social bi doon na dox tamit ci ay këyit ba nga xamante si nii am na boo xamante si moom la tudd société coopérative, loolu génn na. Bu dee li nga xam moo jëm ci association moom itam dugal nañ ko di ko topp, xañ na enquête bi la ñuy defagul, waaye dugal nañ ko ba nga xamante si mi ngi à cours fi mu toll nii, incha Allah bu neexee Yàlla. Kon yii mooy li nga xam ne social moom itam réalisé na ko fi, def ko fi ñi nga xam ñoo nekkoon ci liggéey bi. Waaye nag dana waxoon ne bu Yàlla dogalee ñu agsi fii nag, danañ gaaral mbooloo mi liggéey bi, ñi ko doon liggéey, nin ko liggéeyee. Bu fekkee Yàlla dogal na jub na si yéen, sa doy leen kii doon ñi nga xam ñoo nekkoon ci liggéey bi, ndax liñ fi def da leen ba ngeen bàyyi leen ñu wéyal liggéey bi, wala da ngeen a gis ni am na loo xam mën naa gën a gaaw, mënees na fee jiital ñeneen ñoo xam ne si nii danañ dox liñ doxul woon. Loolu mooy li nga xam ne si moom lañ waxoon bu ñëwee fi des na ko fi jépp, des na ko fi leeral, jox leen bilan bi, sàkku ci yéen ay ñaan, sant leen, gërëm leen. Lépp loo xam nag ak njuumte la ci wala rëcc rëcc, maa ngi koy jégalu, di ko jégalu ñun àndal liggéey bi, de xam ne li yéene ji moom ak jublu gi mooy lu jëmale kanam kër gi ak lu taaral liggéey bi ak lu ko ñoŋal ak loo xam maam kenn ku ne bu sa xol, bu sa bët xonqee ñu mën koo weexal. Kon nag noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu tam ci kàddu yi.
Ci kaddu yu mat yu matale yi ak leeral yu am solo yi nga xamante ne nii indi nga ko ci fi liggéey bi dooree ak na mu tàmbalee ak lañ ca def ak lañ ca taxawu ci ay nit ak lañ ca jot a tabaxal ci ay kër ak niñ koy doxalee lépp, ñi nga xamante ne ñoo ko ŋànk di ko doxal ci réew mi ak bitim réew, fenn fu ne lim nga ña fa nekk ak dox wa ak dox ga ak doxalin wa. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci téye gi ñu téye liggéey bi foofu. Kon dañuy wéyale kàddu yi rek, waaye laata loolu ñuy ziyaare sunu kilifa yi nga xam ne nii ñëw nañ ci jotaay bi, ku ci mel ni Sëriñ Souhaïbou Sarr, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar. Sëriñ Moussa Niang naka noonu ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax, ak Sëriñ Saliou Jiite, di ziar baax Sëriñ Mandoy Sarr moom itam, Sëriñ Abo Gueye sunu jëwriñ, Sëriñ Mout Diagne Ba ak mbooleem kilifa yi nga xam ne nii ñu ngi ci jotaay bi, di ziar soxna yi bu baax ñoom itam ci seen teewaay. Mu mel ni kon dañuy jox Sëriñ Assane Sall mu wéyale jotaay bi mi nga xamante ne nii mooy ki topp ci Sëriñ Mahmadan Jiite. Jërëjëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Mouhamadan moo war a jël kàddu gi, waaye dama koy ubbil rek di toftal ay kàddu ci bilan bi nga xam ni sëñ Mamor def na ko. Ñooñu ñu doon dimbali daf cee am ñetti cas yu ñu leen bëgg a leeral. Cas mooy kenn koo xam ni ñëw na ci social bi diis fa soxlaam, ñu def ci suñ kemtalaay kàttan. Da cee am yoo xam ni daf ñoo marqué lool, te loolu li ko waral mooy mbir ma nam demee. Am na ci xale boo xam ni ci daara ji la nekkan, waaye bi Yàlla dogalee mu wéradi, wéradi gi dafa metti metti goo xam ne eggat na ci Ndax daf doon liggéeyal baayam, yoral ko place di ko jaayal. Léegi bi mu wéradee, xam naa paj mi mu doon faju xaw naa seer, mu faj ma tamit yàgg na lool. Fa mujje ak paj mi ci gàttal mooy faj ma jural na ak réeroo digganteem ak i mbokkam, bañ mel ni ku ko bàyyi. Xëy na ndax naqari deret goo xamante ni tawat si moo ko indi woon ci moom. Bi ci social bi jotee, la mu njëkk a def mooy jubale xale bi ak ay waajuram, yebal fa ay nit ñu waxtaan ba waajuram juboo ak xale bi, ay mbokkam juboo ak moom, ñu door a jël kaa boobu di ko jël en charge, di ko faj. Ba jamono jii may wax ak yéen, ordonnance bu mu am, social bi moo koy faj. Loolu benn la ci yoo xamante ni jàpp nañ ko lool ci biir liggéey bi. Ñaareelu cas bi nga xam bëgg nañ leen ko leeral, mbokk taalibe la boo xam ci dongo yi la bokkan, daan liggéey, yoroon ab taxi, yoroon këram, wéradi jàpp ko gu yàgg, mu am lim am lépp mu def ko ci am paju, ba egg ci jaay taxi ba mu yoroon, bay waaj a jaay këram ndax bëgg koo fajoo. Ba ci social bi jotee, Yàlla ci ndimbalam ak barkeeb ak xëy na yéene ñi nga xam ñoo fi dajale seen alal, ñu yóbbu ko hôpital bu ñuy wax Malte. Moom ay tànk la amee woon yoo xam te ne da doon neebi fa tawat si ko jara dara sidit yi lay jàpp, demoon na bu munta dox, ñu jàpp ko yóbbu ko Malte, jël ko en charge, léppam ñu di ko fay. Bu waree jóge fii Touba sax, oto Ila Touba bi koy yóbbu, ñun ñoo koy fay dem ak dikk. Muy faju ba Yàlla defal ko tawféex, mu wér, tànk yi wér, ba mu delluwaat mel na meleen, nekk ci liggéeyam. Bi ci mujj nii nga xam ni mooy bi am démb, kenn ci ñun la koo xam ni soxnaam moo tollu diggante, waajuram wu góor tawat 3 at, muy kenn, ndax mel ni moom la bàyyam am ci doom ju góor. Soxna si dem ba juróom-ñaareelu weer, am lu ko yëngal, ñu yóbbu ko hôpital. Ñu mel ni dañoo wax ni maanaam doom ji ni mu tër nekk tëddee ci biir biir bi, xëy na dafa mel ni ko yëngu wala dara. Am na ci docteur yi doon def daal ngir jéem koo delloo place am ak yooyu, far Yàlla dogal xale ba juddu ci juróom-ñaari weer yu teg tuuti. Nga xam ni tuutaay ba foo ko teg wees na, waaye Yàlla bàyyi fa ruuga muy dund ba léegi. Ñu jël ko dugal ko ci ay weer, ñu ni ko bés bu set di nga fay 12 000 pour weer wi kese, bokkut ak ordonnance yi. Bi muy ñëw ci ñun, daa li mu am lépp da ko caa def, ba dem ci ab pharmacien, garanté fa téléphone am ak carte d'identité am ngir luñ ko fajee. Démb bi ñu ko yónnee 10,000 yi ñu ko jot a tàmbalee kii vocal bi mu def di sant dongo yi, di sant sëñ Saaliwu ci boole gi mu ko boole mbooloo mi. Yii bokk na ci cas yi nga xamante ni tax na social bii ñun ñi nga xam ne ñooy jànkonteeg cas yi ñuy indi bis bu set ñu di ko traité, suñ bakkan lañ ci gar, amatuñ ci sago. Loolu nag xam nañ ni yéen ñi fi ñëw yépp loolu ngeen xam, moo tax ngeen jàpp ci, moo tax na seen xel dal ci lépp lu ngeen ci mën di dégg. Jàmm ak salaam rek moo ciy mujj, ndax ci nekk ñi nekk ñëpp ba xam ko, xam nañ li muy jariñ te duñ ko foye. Maa ngi jégalu bu baax di jox sëñ Mahamadan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di sant tamit mbooleem koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ak noo ci jàppe rek, di wax ni liggéey bi xañ na damay tënk jox ñi ñu wéyal seenu liggéey, ndax lii nga xam ne def nañ ko fi, fédération Serigne Saliou Mbacké yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, te Serigne Abdoul Ahad Samb jiite ko te feggoog Serigne Moustapha Gueye, def nañ liggéey yu rafet lool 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 ci kër gi. Ndax lii nga xam ne ña ngi wax naan def nañ ko ci bilan muy rëy ci kàddu yi, ñoom yëkkati nañ ko jox ko suñu seex bu yàggut. Kon ña ngi leen di sant ci taxawaay yi, ndax xelkoom gi dañ ciy dugal seen loxo, màggal gi dañ ciy dugal seen loxo, gàmmu gi, mbooleem yëngu yi am ci kër gi yëpp, ba ci soxna waalo am na lu ñu koy taxawal. Yeneen kilifa yi nga xam ne ña ngi ci kër Serigne Saliou Mbacké yëpp am nañ ci ay taxawaay.
Di sant tamit fédération yi nga xam ni nekk nañ bitim réew yëpp, même bu dul Italie yëpp, yeneen barab yi, Espagne, yeneen réew yi nga xam ni njabootu Serigne Saliou Mbacké ña nga fa, ay ni taxaw ci liggéey bi, ña ngi leen di sant, di leen gërëm. Di wax ni liggéey bi day mel ni rëy na, waaye fi suñu yéene toll tuuti na lool, ndax soo xaymaa liñ fi def ci ay jëmm yoo xam ne nekk nañ ci ay jafe-jafe, ñu taxawu leen, mën ngaa tudd 313, 313 ci ay jëmm yoo xam ne nekk nañ ci ay jafe-jafe, ñu génn leen ci, mën nga ko tudd. Waaye ci sama gis-gis man dama ne ñàkk na solo, ndax suñ bëgg-bëgg dëgg-dëgg mooy fexe ba kun dimbulee ku ne dem bay mën a dimbulee. Loolu nag moo tax ñu liggéey ay këyit yoo xam ni këyit yi société coopérative la, liggéeyal ko mbooleem njabootu Serigne Saliou. Bëgg koo xam ni sa yitte ma ngi ci, suñ xamee li ngay yëngu lu mu doon, ñu mën la cee jàppale. Bëgg nañ su fekkee suñ boroom dogal na mbooloo mii wóolu nu, jiitalaat ñu ci kanamu liggéey bii, bu ñu fiy dellusiwaat déwén, dan naan nangami personne taxawu nañ leen ba kenn ku ci nekk yaa ngi tedd di teral sa njaboot. Waaye lii ñuy def dimbali ay kaar baax na lool, waaye xeeb nañ ko lool, ndax war nañ koo romb. Kenn ci ñun waroon naa mën a yëkkati 12 millions def ko ci liggéey bi, wala nga def ko sa mbokku taalibe, ndax gis nan ñeneen ñoo xam ni ña nga ci yeneeni barab, moo xam ay école lan bokkoon wala ñuy yëkkati lim bu toll noonee di ko def ci seen moroom, te ñooñee dañ ko def ngir àdduna. Ñun nag lii ñuy def payug Serigne Touba lañ ci xalaat ëllëg yawmal qiyaamati akbar, Yàlla nañ ci daje moom. Liggéey bi maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññ ñëpp. Ku ci defoon benn na nga ko xeeb, fas yéene cee def 100. Ku ci defut woon na nga ci fas yéene dugal sa loxo. Li nga xam daal moom laay ñaan mbooloo mi, ku fi jógee, koo xam, moo xam sab xarit la, sa wëllëre la, na nga ko leeral liggéey bi nga xam ni waa kër Serigne Saliou Mbacké taxawal nañ ko, muy société coopérative boo xam ni bëgg nañ koo taxawal ngir jariñ mbooleem koo xam ni soppib Serigne Saliou Mbacké nga, wala nga sukk jébbalu, rawatina ngay dongab tarbiya. Dan ni nit ki nga rëbbi dikk ñëw may ko ndawal baax na lool, waaye am na lu ko gën, mooy jàngal ko ni ñuy rëbbe, jox ko jumtukaay. Loolu na ngeen fi lan toll, ña ngi ciy tàllal loxo mbooleem koo xam ni yaa ngi dégg suñ kàddu. Di sant mbooloo mépp, di leen gërëm, di leen ñaanal tawfeex Serigne Touba, di ko sàkku ci yéen. Di wàcc sama kàddu foofu, di jox kàddu ñi nga xam ne ñoo yoroon organisation bi, wax ni ku lim da nga dul matal, wala boog da nga bàyyi. Moo tax lim gi du ko mat, waaye sant naa mbooloo mépp, gërëm naa mbooloo mépp, rawatina ñi nga xam ne ñoom laa seqaloon liggéey bi. Wasalaamu ala man ittabaal huda.
Asalaamaaleykum. Sama mbokki daara yi, yi ma bokkal kër Serigne Saliou, rawatina ñi ci teewee jotaay bii nii, góor ñi ak jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen bala àq, di leen siyaare, di ñaan sun borom dolli nu yërmande ak njëgal ak ndimbal, dafa nu tax feexe sax ci leenu sëriñ bi tànnal lan te yaroon na ci te batale na ko door a dem. Gan ñi it maa ngi leen di nuyu, muy gan ñi nga xam ni dañ cee ñëw te yaroowuñ ci kër gi. Nu may nu tuuti ak teewlu, ndax defe naa wax ji du jar muy bari. Li ci jëkk mooy sama bokk yi nga xam ne daa bokk ak ñoom Sëriñ Saliou te ñu di ay mag lool. Ginnaaw ba leen joxee wàccuwaay bi leen Yàlla jox, nangul leen itam leen li fi leen Yàlla dij, nañu xam ne jotaay bii bi ñu koy waaj, sëñ dan jiite mii àndoon naag sëñ Ibrahima Toob ak Mamor Kan ñëw fa man. Yëgaloon nañ ma ko it niñ koy yëgale mag ñi. Waaye booba itam man bi may jàpp ñëw, damaa jàppoon a ñëw rek nekk benn citoyen bu bokk ci mbooloo mi war a ñëw. Ba la ñuy wax mat ma dem. Loolu laa jàppoon. Kii doon wax lu mel ni da doon wax ni Nañ ko jox kàddu gi mu soññ ñu def lii def laa. La jëkk ma koy wax nii, kenn waxu ko, kenn waxuma ko. Maanaam programme bu may won ni su ma ñëwee war naa fee jël kàddu te nangam laa war a wax, jiitu wutoon sama toog fii tey. Loolu nag damay ragal njuumte am ci. Moo tax bala maa tàmbali waxtaan woowu, dafa am lu am njariñ loo xam ne dama ko bëgg a dénk jigéen ñii. Moo di da cee bari ñoo xam ni fa ñu dem ba di fa boot ay doom, sëñ bee leen fa yebal. Am ci it ñoo xam ni ñu dañoo yaroo ca daara ja, ñu ko waat, ñu joxewaat leen ci biir daara yi, seeni borom kër di ay dongay tërbiye, ñoom it ñuy ay saa bàjjan. Ma seetlu ni at yii ci ginnaaw lee mu yàggaale, njàppandal ak njurul ak got, lenn ci ña fa yaroo def nañ ay daayira di gàmmoo ji foofa ca fa ñu jóge woon sëyi. Loolu day liggéey boo xam ne mën naa am ump na lu bari ci mbooloo mi, may ciy soññ ñooñu bëgg it ñu xam ne li nu war nun góor ñii ci jàppalante ak solidarité ci suñ biir, war na leen ñoom it ci sa bàjjan yu ndaw ya nga xam ne ñoo leen magan, nga xam ne ñoom ba ñuy sëyi ñooñu ay gone leen wala juddooguñu, ñu di leen teete, di leen nemmiku foofee ñuy gàmmoo it, ñuy dalal xel yi ña fa ne ci ñoo xam ne daara du dëkkuwaay, lu baax lañ fay wut, te buñ ko amee dañuy ñibbi. Daayira yooyu nag su ma ko waxee ñu xam ko, ndax yu ca bari buñ koy jébale fa la may fekk, ndax day fekk ma siyaare ji ci barab yooyu. Boroom kër yi it ñu leen ciy far ci koo xam ne doonoo benn loxo te man di gàmmo ji, di fekk ji jébbale ga, daani ci liggéey ba, ñu leen koy woyofalal bañ mën di dem. Loolu moo jiitu ci li ma doon wax. Mbirum lii nu fi boole dajale nag, te sëñ Saliou di jëmmi li tax ñu daje, muy mbirum Majmahun Nurayni ci mbirum social bi. Ki nga xam ne moo leeral bilan bi, dégg naa li mu wax. Man de jàpp naa ne li mu wax leer na. Tey dafa mel ni bind nañ ko ci këyit wër di ko jox mbooloo mi. Kon moom dafa mel ni bu dee dañoo bëgg li ñuy def leer mbooloo mi, li ñu def moom leer na fi man, ndax li bind ci këyit bu dëppoog li ñu wax mel na ni yenu na maanaam. Te ku ne sa bopp ngay defal. Ku def loo war a def naxoo kenn, ci sa bàmmeel la jëm. Ku defub safaan noonu. Li ragal gi ma ci ragal a juum nag mooy tax ma ragal ni mën naa am programme nañ yeneen i kàddu ak kuy soññee ci yeneen i wàll, te bu ma duggee ci domaine bu ma xamut itam dama ciy juum. Musuma cee génn nag man lenn ni Sëñ Tuubaa lu ma mës a génn amut. Loo ak si fa man rek la ma ci war danaa ko jéem, waaye daje gi nii ak di fekkee réunion yi dama ko daawut def, moo tax bëgguma cee juum. Ma bëgg li nga xam ne moom laay wax nii ma jëmee ko ci loo xam ne suñu njariñ ñun ñëpp. Benn bi mooy mbirum solidarité gii nuy wax te social tabbi ci biir loolu, nañu ko njëkkee ci suñu bopp. Kenn ku ne dimbali sëñ bi ci sa bopp, yar say kàddu, yar sa jëmm, yar sa jikko, ba foo taxaw ku bëgg na dem ci daara tarbiya ja sawar caa dem. Ku ca nekkan bu la gisee xelam dal ci wéyal ab liggéeyam. Ku daa tuumaal tarbiya wala mu weddi ko wala mu weddi ak tasawuf, bu dee yow daal ni bu dee ña ca ne man de nii lañ mel, man jaral na ma dem. Loolu kenn ku ne la ngay sant sëñ bi ni ci loolu jiitu. Maa ngi ciy jiital sama bopp, li ki des ma di ko laabiire ñi nga xam ne maa ñoom bokk liggéey bi tañu di mag, di ko dénk itam surga gone yi nga xam ne ay surga lañ ci suñ biir. Loolu daal moo war a jiitu ci lu ñuy defal sëñ bi. Gannaaw bu nu defee loolu, war nañu góorgóorlu ci koo xam ne am nga wér, am nga wér te moo benn gàllankoor, lépp lu la mën a may teraanga te dagan ngay fexe ba am loo cay taqale ba mën a sàmm sa ngor ngir loolu. Loolu bokk na ci lii waral bu ñuy deetee wax waxi ku ñuy dimbali, xel du la daj. Moo xam da ngay bay, moo xam da ngay sàmm, moo xam da ngay def leneen. Ndax ki nu doon yar danoo yar ci boole jaamu Yàlla ak liggéey. Kenn ku ne wette nga ñaq ba tàyyi ba xam nga mooy nu liggéey. Sëriñ bi ubbi woon na sunuy xel ci matière liggéey yu am njariñ yi, yu ci bari gone yi xam nañ ko. Nu ciy jàppalente itam. Jàppalente googu yi tamit ci wàllu solidarité kii social bi dara jiituwu ci. Fu waay di liggéeyee te xam ne dañuy jël ay emploi rek te teraanga man caa bàyyi ko, te ñuy jël ay jaambur rek, Nga defaat déclaré dongo yoo yaakaar ne mën nañ loola, bu dee la ñu fay fay ci salaire am na maanaam. Loolu itam lu am njariñ la. Bu loolu jàllee, nga xam ne moom loolu moom kenn ku ne sa sarcement la sa digg ak sa bopp. Nañuy fàttaliku ab ànd li nu ci sëriñ bi daa wax. Mboolem jëwriñ joo xam ne sëñ bi moo la woo ba nga ñëw, mën la daara jii dénk naa la ko, woowaale daara ja ni leen diw mi laa leen booleel. Ku mu mën a doon ci biir ñi fi jamonoonteeg Sëñ Saaliwu, dégg nga sëñ bi nii damaa bëgg bu ngeen ma bëggee noppal ngeen di toppante, bu ngeen ma sonalee daal da ngeen a toppante wut, ndax mënuma ku ne ma liggéenti la. Ma bëggan ngeen jàppe seen bopp ay wagoy saxaar. Daal di ne wagoy saxaar kañu teg ca kanam mbooloo ma, bu daan dee ndigalul sëñ bi moom daa yor moteur bi nga xam ne li fekk taalu saxaar gi du mën a dem. Waaye wenn wago la rek woo xam ne bii baatub sëñ bi mooy moteur ba, waaye bu ñu wekki woon moteur ba mooy yem ak wago yoo ca des. Mbooloo moomee di toppante itam dañuy jàppe seen bopp ay wagoy saxaar. Am na turu saxaar woom ko doon misaal sax, dama fàtte tur wi, mooy saxaar yu yàgg yooyu nga daan taal ci matt. Mu ni mën naa bopp bi mën naa ñëw fii fi Tuubaa, wago wu mujj wi nekk ndala ngëbu, waaye afatu bi noonu la ko doon waxee, afatu bi mooy wàcc raay bi. Nee na loolu di leen ko moytu. Loolu da ko daa dénk jëwriñ yu ndaw ndawaan yi nga xam ne ñooy nekk ci néeg yooyu di war a ànd ak mbooloo mi xëy bayi ci ñuy koy dimbali ci di topp kam fay teg. Xam nga kon sëñ bi wane woon na ni masi maanaam ngëneel luy teg teg la ni ki jiite daa gën wala ki ñu jiitu daa dañ koo gën amut. Dañuy yoon wi ba sëñ Tuubaa ñëwagul sax siddi xoolal mu taaxoona lañ daa wooyee ña daa dox doxiinu murit. Mu ni nag bi sëñ bi ñëwee nag ba indi ak murit, ci lañu ko door a mën a xamee ni nekkate lislaam naka jekk toppante mooy ndeyam. Daana ci wax wax yu xóot ba daa wax ni yonent bi sax bu masaan deewal xare balaa def dara danaa bu ngeen àggee na diw jiitu, bu diw faatoo na ci diw topp, bu diw faatoo na diw jiite. Waaye dem rek ci kaw dajaloo bu ñu demee na gaa yi nu ñuy def, sëñ bi noonu na du lislaam. Loolu jotaay bii taxut ma di ko wax, dama ko wax ngir ñu xam ni mbir mu ne nosu ga moo cay la cay tawfeex, moo cay noppal ka jiite. Ndax sëñ bi danoon bu ngeen ma sonalee da ngeen toppantewut. Daan nag ne gone yu ndaw yi muy xeete membre yii di dagg ay rusi, ñoom ñoo war a dugg nag ci wagoy saxaar yi tasaamonte ko biir. Bu jëwriñ yu ndaw yi toppee jëwriñ ju mag ji, gone yooyu dugg ci wago wi daal ne sàllaaw ba bopp bi saxaar bi taxawee ñëpp agsi. Man nag li tax loolu tuuti ma loolu ba tax ma di ko wax, am na at moo xam ne bu ma ko waxee dañu koo xam ne daa wax ci làmmiñam ne man lu mu yàgg-yàgg ki fi indi ñëpp ma fi indi du ma topp kenn, sàllaaw saxaar ga dara faa xala wàcc. Sëñ Tuubaa xam ne moo ko wax, saxaar gi wàcc la fi nag dara àddina jër ko. Gannaaw loolu nañu xam ne nit ñi ñëpp dañoo bokkan ne ci daara ji di denn ci ay tóoj yi la gara kii yooyu yu ñuy defar ay sareet ak yooyu. Léegi kenn ku ne yaa ngi ci sa njël loo ma ne la nga xam ko. Kon addina ci boppam dañ ci war a njëkk xam ne ab jaarukaay la boo xam ne ab yóbbal la war a doon bu jëmee nit ki ci bàmmeelam. La ngay def ci daara jaag, li ngay def ci kees geeg, li ngay def ci saabu yeeg, li ngay def ci mañ ma nóorin mag beeg, li ngay def ci mbàcc yeeg, li ngay def ci dayri saari yi, lépp sa ala la. Compte ba kenn du ko dem ku dul sa borom sa bopp, boo faata fekk fa lépp. Ne ci biir nag dara wala ne ci biir mbooloo di ca yor benn poste wala benn personnalité ba ñàkk a fab def ci sëriñ bi moom da cee bari loo xam ne gone yii ñoo tax du ma ko mën a leeral. Waaye waxoon na ni ci làmmiñam moom, te ba mu koy wax la tax mu da ko wax tàng gu métti la àndal. Mu woo ay benn benn nit lam ci doon wax dani man moom suñu Saliou loolu la wax dani man sama jëmm ji ak ña ma bokkal bàyyi ak seen waajur yu jigéen yi, Sëriñ Tuubaa indi wunu ci àddina ngir ñuy jaamu Yàlla di sàkk lu ñuy def bu yamal xaamee nuyu wéyaat ci la jaam ñuy wéy. Dafa am magasin bu mu jëlee indi nu fii ngir bëgg a yaatal njariñam ci bindeef yi. Lan li mu def ko ci doomam yi, lan li mu def ko ci xasida yi. Sama ga kenn ci ñoom ku nekk nag gaal la yor, gaal mooy compte bi, dencal la la ci am. Daan ne bu yemal xaamee nag dañuy wut duppar ci gaal yi ku ne jël yëfam, ku mën a seetaan wala nii nii dem tool demoo tool danaa ko man. Keroog loolu la wax daan ne bu fi kenn ñëwat di kalaame naa diw di bu tool ak diw diw nangu wut a liggéey, kenn defalu ma koy def sopp ngay defal.
Loolu Sëñ Saliou ko wax. Mbiri daayira yii, ku ko xam, ku xam danger bi nekk ci dajale alali murit yi, boo ci munta génn it doo ci tala wut loo jëndee attaaya. Ndax dafa waxaan ci làmmiñam moom ci jotaay boo xam ne la du soxlawut may leeral li waral loolu, maanaam laa bi rek njariñ li moom moo ma tax di wax, te loolu moom liyeyam. Dafa wax ne man sama gerte gii, koo xam ne sàkk nga ci dara di ko may nit, wala nga ciy joxe wàccental, wala nga ciy faj soxla, bu ma la doon may danaa la may lu ëpp li nga fab, su ma la doon fay danaa la fay lu ëpp li nga fab. Daal ne afatu bi nag mooy loolee nga ca fab ci lu dul sama ndigal moo ciy sëb cër ci man. Loolu waxi Sëñ Saliou. Kon nag man jàpp naa ne ku ne mën nga xam sa bopp, ndax ku dee yow rek a yànd. Sun borom nag li mu wax nun ñëpp a ko bokk dégg. Mbooloo bu ñu bëggee ànd dañuy ruuj toolu ba te si moo bi hablillahi jamii'an, def ko aw lew, def wa taawanu alal birri wa taqwa muy aw jiwu. Wa taawanu alal birri wa taqwa, birri addinaa ko moom, taqwa yomal xiyaam la jëm. Koy àndal nga ànd ak moom ci lu koy jëriñ ci bàmmeelam ak lu koy jëriñ ci addinaam, di ko suturaal ay rëcc rëccam, ànd ak moom ci dëgg. Bu la laajee xalaat nga wax ko lu am njëriñ, soo ko tanee dimbali ko. Loolu mooy birru ak taqwa, loolu ndigalul Yàlla. Donc bu Yàlla dogaloon ñu ne amul kër, alali sëñ bi amul kenn koo xam ne la la dalal sa kër bàyyi la la dalee. Kër mënoo am fa juróom-ñaari at ñu fa la teg ci loxo Sëñ Saliou ba nga ba sab taw juddoo fa dara di la toppee sa kër bàyyi. Loo baax le sëñ bi, foo romb ñu ne dongab sëñ bi, leneen loo dalit sëñ bi. Léegi nag noonu noo war a woddu derub sëñ bi ba doonu taxasam ñag ko ba benn bën bën du ci génn, ba liggéeyam bi ni mu leeree ba ñëpp def ko ab royukaay, sag bi it ne fi baax na.
Ñi ngi sant Sëriñ Abo Madiana ci kàddu yi. Mu mel ni waxtu wi moo ñu xoj, waaye kon dinañ résumé lenn ci li mu fi wax ci kàddu yu am solo, yu am njariñ, yu mat a jàpp te mat koo bàyyi xel ngir fas yéene cee jariñu. Dañuy jox Sëriñ Souhaïbou Sarr rek mu wéyale jotaay bi. Bisimilah.
من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bala noo yëkkati sunu kàddu, dafa mel dañ koy xaaj ci ñaari xaaj te tënk ko. Bi ci njëkk muy lii di social bi, te li may bëgg a wax daa mel ne ñoom ñëpp xam nañ ko, rawatina mag ñii itam nga xam ne donte ñëpp a jonjoo woon ak sëriñ bi, waaye ñoom it ñu sëriñ bi daan yebal ci barab lañ ak di leen jox dara di ko ñu koy jaarale ci seen diggante ak moom ak ñooña. Kon ku tudd social tudd Sëriñ Saliou, moo doonoon social. Kon buñ taxawalee taxawaay bii ci nii ñu ko bee ci xereñ ak fi jamono toll, ñu fexe ba dëppoo ci ak moom, dëgg la ak njàmbaare nga ci, waaye nag ndimbala ma loolu it nañ ko xam te bàyyi ko xel. Ndax Sëriñ Mahamadan jiite, bala noo sori suñu kàddu, am na tuuti lu ñuy leeral rek, ndax mbooloo dañ laa jiitaloon nga bokk ak ñoom pas-pasub sëriñ bi, ñu jil maanaam bi ñu la jiitalee ci misaal dañ laa fal far la te fakastaluñ la. Bu ñu la falutoon doo fi ne, bu ñu la farutoon sab liggéey du yegg, bu ñu la waroon sab liggéey sa bu ñu la farutoon sab liggéey du rafet, bu ñu la waroon sab liggéey du yegg. Kon loola yaag ñooma, waaye nag defaat nga ci jeneen yitte ci li ma xam rek lay seere, lu ma xamul maandu ci. Ndax Sëriñ Saliou da daan wax ne man de sallahu du ma ne du ma juum de, waaye su ma juumee danaa juum loo ñu bari. Kon ça veut dire que day diisoo. Diisoo googu nga doon def ak ñi nga séqal li nga séq ak ñoom ci liggéeyu Sëriñ Saliou bi, tax na ganeen xar kanam ubbikoo ci goo xam ne bari na ci mbooloo mi ñu ko xamut, waaye ñun lañ ca xamakus néew des na ko seede ngir jëmmi Yàlla ak Sëriñ Saliou. Ndax walis noonu fa la ñu nekk doy nanu, te bu doon diis ñu ne diis na ca noonu, ndax maa ngi nii mux mux laa xëyee jógee te fas fa yéenee fanaaniwaat. Kon bu ma mënoon a fanaan danaa fanaan, te am ay nawle yu ma jox lañ ma jox Te ma bëgg ca la ma Sëriñ Saliou defoon ca moom rek, moo ma xañ jot googa. Loola nag Seex Mahmadan bi daayira bi taxawee nii muy Majmahun Nurayni, ñu génn ci social bi, ci jokkalante gi ngay jokkalante ki boromi xel, ku ne am lam xalaat andi ko, ñu boole xalaat yi togg ko ba man cee taxawal lii nga xam ne taxawal nañ ko ci tey jii. Nu xam ne luñ nekk état xam na ko, reconnaître na ko. Ba mu yemee ca loola it taxul mu yem ci, ndax daf ne mbooloo fu mu nekk tey def mbirum àdduna munta ñàkk a jaxasoog àdduna, te loola nag lu ne mën na caa dal, man ngaa am lanteeg yoon wala wala wala, donte ñuy dimbalante ci suñ biir ni ngeen ko junja léegi. Fob yoo xamante ne it des na ko mën a jox aw nit ñu sottandiku ca ba mën a dem ak seen bopp, la ca des ñu delloo siwaat ko keneen def ko. Loolu lépp njariñ la lu ñu sëriñ bi bëggaloon. Waaye lii nu taxawal tey nga xam ne état lu mu reconnaître la ci yi muy reconnaître, wëlbatikuwaat ñu wutal ko avocat, avocat boo xamante ne it boo ko wooyee Saar lay wuyoo, waaye di cofeelu kër Serigne Saliou, ndax maay kilifaam ci Serigne Touba. Keroog ba ma daan waxee lii, ma ànd ca ak moom, bari na ci kayit yoo xamante ne moom la moo ko lijjantil, te dane ko insha Allahu fas naa yéene doon avocat dongay tërbiyey kër Serigne Saliou. Ñoog ña nga xamante ne ñoom lañ séqal liggéey boobee, nga xam ne ab groupe bu mag lañ ci wàllu avocat yu mag, nga xam ne mbooleem loo xamante ne xewati ne ci kër Serigne Saliou te ñu war caa am lanteeg yoon, na ngeen xam ne bu ngeen ko jaaree ci Mahamadan, man sori naa ci, da ngeen jot ci avocat boo xam ne dana leen ko plaider ba lijjanti lépp te dërëm du leen ca fekk ngir jëmmi Serigne Saliou. Loola nag lépp liggéeyu Serigne bee rek, nañ ko ci sant bu baax. La ca dolli ko li ñuy soññee ci sama bopp laa koy jëkke, waaye it foofu dinaa fi am tuuti taxawlu, ndax wax ji léeg-léeg da ngay wax nga defee ne dañuy xëcc jëmale ci sa kaw, tëluma ko, ndax bu dee mbooloo lañ ci Sëriñ Tuubaa jox doy nañu te doy la nañu ko, ndax bu dëkk bu ñuy tudd tamit dëkk bu mag am nañ fa mbooloo moo xamante ne seen pas-pas ci Sëriñ Tuubaa maa cay seen bunt, waaye mosuñoo woote menn mbooloo nag ba mu jaral ma jóg, ndax kër Serigne Saliou laa am, fa lay dund. Kon lu ñu yëngu ma yëngu ci ak yéen su ma ko yëgee, lu ma yëgul nag yëguma ko. Waaye nag fi may tàmbalee samay wax te daan ko waxee waxtu ne, Sëriñ Saliou Sawa ngi may dégg, Sëriñ Abo Gueye, Sëriñ Saliou Ndiaye Touba ak ñi ma gisut. Daaray sëriñ bi ci ak nekkam lu jiitu Xelkom, xam ngeen ne daara ju ngeen mas a dem, bu ngeen wàññee lañ fay tuddee doomi kilifa, moo xam doomi seex la wala ku sant Mbàkke, yaakaar naa ne bu matul 50, 80 yi dana ko jege. Te ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk am na lu sëriñ bi def ci yow ne la dama la doon barkeeloo ca mag ña. Te néew na lool nag ci liggéeyi sëriñ bi yu ñuy woote nga fekk fa mbooloo moom yi may tudd, ña ci ëpp mën nga leen a wàññi ci say baaraam. Loolu du jom, du ngor, du kóllëre. Nun ba ci man ci rajo laay waxe, lii may wax day dem fu ne. Cheikh Ibra Sarr moo jur sama baay. Baay Sëñ Sarr moom i daan wax ne lu dul bindu bi Yàlla bi Sëñ Tuubaa ko def ci man, ndax moo ko tudd, moo ko feral, moo ko dalal alxuraan. Ba mu ñibbisee ci tukki bi da ko yóbbaale gànnaar, fekk na mu bind kaamil ba noppi, tàqalu fekk sëriñ bi ba ni sëriñ bi ñëwee Tuubaa, te musa tekkeek laxasaayam. Ñama bokkal sama kër baay, Baay Sëñ Saar, bokk naa ci ñi ca gën a doon gone, waaye lu ñu nas bokk naa ca, baa bu ma ca bokkoon mu yàqu, baa du sotti. Loola nag du kenn, du kenn ku dul Sëriñ Saaliw. Ku mel noonu nga am ko. Te lii ma yëg ba di ko wax, yéen ñii ñëpp kenn ku ci nekk yëngu ko, boo ko waxee ak boo ko waxut, boo ko jëfee ak boo ko jëfewut. Kon am na luñ ko war a mottalil ci suñu diggante ak moom, waaye loolu lépp nag mooy lii. Sëriñ Saliou daana wax ne mbooloo mi de awma ci yitte, du ma ci am yitte bu mukk, waaye booloo gi moom naka jekk sama yitte. Kon booloo googi nañ ci def suñu yitte. Sëriñ Abo junj na ci wax ju bari, nañ takku ba dëgër, fuñ ne ku ne cirib bu fa buntu waree ubbi ko ubbi ko. Man andi naa sama addiya di ko ko jox, tukki ñëw di ko xaw a xeebaka laab laab bi, mu ne ma sooy bu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma addiya di bu ko borom xeebee mooy tegtal leen sama borom nangu na ko.
Ma dolli ca di ko woyaflu, diisu yanub liggéey beeg yooyu. Mu ne ma soye bu ma ne ko Mbàkke, mu ne ma képp ku nanguwute yanu, sama borom du la yan dara, te ku yanu du yenni kook yow. Képp ku nangoo yanu nag, lu yan ba rëy rëy ci bëti nit ñi, yow mi ko yanu doo ko yëg, ndax Yàlla mi la ko yan. Ma ne ko kon Yàlla mi la ko yan, Yàlla na Sëriñ Tuubaa dox sa diggante yan bi ba doo ko yëg ci barkeb Cheikh Ibrahima Sarr. Ma tàllal ma loxo yi ne ma amin, te musa tekkeek laxasaayam nag. Suñ mbubb yii ak ceex ceex lu geek cuukar cuukar jeeg bëgg àdduna jeeg bëgg daraja ji, nañ ko summi sànni, ndax ki ñu àndaloon doxu ci woon. Sëñ Saliou bëggutoon àdduna, bëggutoon daraja. Noo ngi jéggulu bu baax a baax. Fas naa yéene day li may doye di daye di ak li may ñàkk ñàkk solo, lépp loo xamante ne yéene ngi ci, su ma ko yëgee, lu ma ca man danaa ko def ci sama jëf, lu ma ca xalaati danaa ko wax ci sama xalaatu bopp. Su ngeen ma woowee danaa teew, insha Allahu rabbi, maag mboolem lu ma am. Noo ngi leen di sant bu baax, di ñaan ci barkeb Serigne Saliou mi nu amut ku dul moom, Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Serigne Cheikh mii, lii may wax ci lay tëjee. Am na bis kër gi xaw a xat, booba sëñ Abdou Lahad a ngi fi, tekkusaani suuf ñuy tibbaate añ bi, añ bi xaw a cëkk, mbooloo mi bari fi lool. Sëñ bi jekki-jekki daan ne ndax añub Xadi Mbàkke bi dem na? Moodu Gaye ngi fii, laaji leen ko ko. Mu ne ko dem na de. Sëñ bi ne dënn ba mu yàgg ma sallahu moom de daa musta def lu ñu ko digalul te yëguma fu añ bi demee. Soxna bu demal xoolal ma ko ba xam. Ma ñëw fekk soxna si toog jublu penku. Ma nuyoo ak moom ne ko sëñ bi de ma yónni da doon laaj ndax xéewal gi ñëw naa ak yow. Mu ne ma boo demee ne ko noo ngi déglu ndigal. Mu ne foogoon naa ko de, ndax dama musta def lu ñu ko digalu. Kon kooki yii kum bàyyi, kum fi bàyyi, waxuma la dara dara dara, waaye sëñ bi lu mu làpp, lu mu jàpp, lu mu jàpp mu dox, lu mu jàpp mu dox. Alxaqu min rabbikum, fa man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tuubaa bi mu ñëwee daa tasaaree mbiram, waaye nag ku ci féete ak Serigne Saliou ku ne am nga cër. Cër boobee nag bu leen ko xeeb, na ngeen ko téye bu wér. Lii ngeen dajaloo ñëpp jaar ci daara Serigne Saliou, te koo ci seen muy wëy doo ko yërëm, ab seex nga koy teg. Loolu jëfi Serigne Saliou wa. Serigne Saliou day man de du ma wax lu ma waxut, du ma wax lu loo xam ne fekkewu ma ko. Mas na ne man day ki ma jaaxal mooy ki jaarut ci man, waaye ka ne ca daara ja, bu ñu demee ca tool mu tëdd ca kër ga, bu añ jotee mu añ, ak ki nga xam ne kii moo man ca daara ja, ak ki nga xam ne kii day daw, day paset pasete daw ak a ñëw, ñëpp kenn jaaxaluma. Ki ma jaaxal daal mooy ki jaarut ci man. Kooku xam nga kon mbiram moom leer na. Lii ngeen def daje ko te Yàlla képp ak Serigne Saliou tax ngeen def ko. Man day fi ma ci féete mooy man luñ ma laaj ma joxe, du ma laaj fu mu dugg, du ma laaj nu mu toll. Ndax mboolem yéen ñii am na ay jaar-jaar yoo xam ne jaar ñoo xaay dañ maa yaakaar jaar ci man, ba ma leen ko waxee baatu tontu la. Te it ba ma leen ko waxee dama leen ne man bu leen ma tër ci programme, bu ma leen waxee rek def leen, te xam ne la ma leen wax defuma ko sama bakkan, waaye fa saasa lañ koy def. Kon nag da ngeen xam ne lii ngeen samp du daanu, dégg nga, du daanu, du daay, te day yokk. Ndax Serigne Saliou waxan na ne sama samp day mays na ko yëngal waaye kenn du ko buddi. Loolu ko xam Serigne Saliou xam nga ko. Mboolem lu mu sampan kanam la jëm waaye delluwul ginnaaw. Te it nee na woon lii sama kersa dajeeg sama dongo boo xay jaar na ci man, nga di ko yërëm ci col mbaa di ko yërëm ci lu mu lekk, loolu moom ump, loolu moom ump ne leen. Keroog ba nga xamee ne bii ma ngi leen di jox kër yooyu janatu ma waa kër yi téye nañ ko fa ay at, ku ko wax mu ne jëmaguma ci. Ba am benn bis mu woo ma ne ma kër yi de du foofu rek, ak feneen ak feneen sax laa leen di jox, waaye foofu laa bëgg a jëkkee muy maayibu.
Daal di ne ma dongo yi nga xam ne yi ñoo ne Xelkom, ku fa jógee moom laa lay am na sax lu ma xalaatan loo xam ne lii loola xam naa ne seet naa ko, bu ma ko dee def day yàgg te àdduna daa gàtt. Waaye la mu bëggan mooy kër gu ne mu tabax ko, tabax fa ñetti néeg, tabax fa duus ak waañ, miire ko. Waaye ba mu ko seetee dana loolu day yàgg. 80 nit ñi nga xam ne ñoo doon mag te mu yewi leen, damaa woo ne ma 80 bi jóge Xelkom day te ñu dooni mag, dama bëgg kenn ku ne nga joxal ma ko fa kër. Mu loolu mooy foofe ci Sonatel moo ñoo ko yéen a ko ubbi. Na nga kenn ku ne nga ma ko fa joxal kër, jox ko place ca gaar ba. Nag gaar ba bañ koy natt, dañ koy natt, mu ne dama lay jënd, dama jënd comme ñëpp, waaye nag ñoom laa koy gardeel, ñoom laa koy ñoom ñoo tax ma di ko jënd. Ku ma jox kër foofa, jox naa la foofa place. Kon xam nga si yéen sëriñ bi fàttewu leen. Li ci des itam mooy sëriñ Cheikh day, man du ma ci mën a wax lu sori, ndax damaa fekk ay seere yu bari yoo xam yi sëriñ bi wax na ko muy dégg. Am na ci loolu nag mu ne su ko wax ci rajo, ndax fi ne loo wax àdduna lawta lawtee ko. Looloo tax samay wax dootu bari ci rajo. Waaye moom day la mu waxan kere ba muy dem Xelkom daje yéen ca Daaru Xuddoos, léeg-léeg ne samay wax da du bari, ñeenti wax képp lay wax, ñeenti wax, ndax damaa yàkkamti, waaye ne mënuma ñàkk wax ak yéen. Mu fekk ngeen di jàng ak xasaayit, mu ne tekk ba xasaayit ga egg, mu daal tifli, daal di wax ne sant naa leen, sant naa leen bi sëriñ bi demee ba tey dégguma leen fenn lu toog toppatoo mbay mi ba lépp egg ak toog di ma déglu. Loola sant naa leen ci. La ca des itam mooy damaa bëggan képp koo xam ne kii sëriñ bi junjeen na ci yow ak yewi, yewi naa la. Képp koo xam ne kii sëriñ bi.
Social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Darayni, lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndóol.